Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, daanaka benn lay doon la nga xamante ne moom mooy dogal yu yees yu ñu jël ci wàllub dem beeg dikk bi ak it lu jëm ci wàllub mesure ya nga xamante ne daal di woon nañ ko amee ci wàllub mbas mi loole ak yaatal li ak it la nga xamante ne kilifa yi jot nañ ko cee jël, moom mooy doon lu gën a fës ci xibaar yi. Ponk sax lay doon ci seen wax sa xalaat, naka ngeen ko gisee ak ban jàngat lañ ci mën a def. Leneen itam bokk na ci la nga xamante ne moom mooy juróom benn nit bees ya nga xamante ne bokk nañ ci Office national de lutte contre la fraude et la corruption, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci OFNAC di xeex lépp lu jëm ci wàllu bu ger ak wuruj ci mim réew. Niki tey ji la ñu daloo juróom benn nit yu bees loole buñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat ni nañ ko waxee, dogal yu bees yi nga xamante ne daal di nañ ko jël ci wàllu mbas mi, dem beeg dikk bi, lan moo ci seen xalaat, ban jàngat lañ ci am? Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk alxames yemboog juróom ñeenti fan ci weeru juin atum 2020. Yooye xibaar ñu doore ko ni ñu leen ko waxee, couvre-feu bi daal di nañ ko jële yokk ci 2 waxtu, maanaam fi mu ne nii nag bu 11h ci guddi jotee lay door jàpp 5h du matin. La nga xamante ne itam moo jëm ci wàllu njët bi ñu defoon dem beeg dikk bi, loolu yëpp daal di nañ ko yëkkati ak it bërëb yi nga xamante ne nit ñi dañ fa doon daje, bokk na ci fu ñuy defee tàggat yaram, yenn restaurant yi ak yenn bërëb yi, yooyu yëpp doon na la nga xamante ne dinañ dooraat seen yëngu. Aly Ngouille Ndiaye, ñu teewlu ko.
Bés ni ki tey dinañ jël décision pour yombalal dem bi ak dikk bi, maanaam tere bi ñu ci daan def ci réew mi yëpp danañ ko bàyyi, nit ñi danañ mën a dem, danañ mën a dikk, waaye danañ yëkkati aussi couvre-feu bi. Léegi au lieu muy tàmbali 21 heures, 11 heures ci guddi lay tàmbali ba 5 heures du matin. Gare routière yi danañ reprendre pour transport urbain ak transport interurbain, waaye gannaaw couvre-feu bi am na ba léegi, am na waxtu boo xam ne bii ministre des transports dana ci waxtaan ak gare routière yi pour que surtout interurbain yi, pour que ñu mën a tëj gare routière yi. Réunion yi nga xam ne aussi tere woon nañ ko ci endroit public yi ak privé danañ ko reprendre. Restaurant yi également danañ reprendre. Salle de sport yi aussi danañ permettre ci salle de sport yi nit ñi di def seen activité. Ci casino yi ñoom aussi danañ am mesure d'assouplissement yi, waaye danañ respecter également distanciation yi ak mesure d'hygiène yi. Gouvernement bi, comme ni mu ko dalee def boobu ba léegi ni, mi ngi continuer di déglu population yi pour fexe ba relance économique bi nga xam ne président wax na ko, ñu dund ak virus bi te jël suñu matuwaay ñu continuer. Waaye nag loolu lépp li muy ànd mooy port de masque bi nga xam ne bii moom alaa kulli àll mënta ñàkk ci bërëb yi nga xam ne nit ñi dañu fay daje, ci transport yi, distanciation bi nga xam ne bii également, maanaam soriante bi ñuy digal nit ñi, loolu aussi ba léegi mi ngi fi. Te it dañ ci yokk lenn, bëgg nañ transport yi nga xam ne danañ koy reprendre, rawatina transport interurbain bi, oto bu ciy dugg bu ne booy départ ci gare routière def li ñuy wax manifeste, mooy këyit bi wane ñi dugg ci oto bi, seeni contact ak fan la ñu dem. Loolu dana mën a permettre ba léegi bu fekkente ne dara xew na ñu mën a topp ñi nga xam ne ñooñu àndoon ci voyage boobule. Gouvernement bi nag mi ngi regretter li nga xam ne lii xew na ci 2 fan yu mujj yi, muy manifestation yi nga xam ne yi ay ndaw ñu ngi koy manifester pour ñu lever couvre-feu bi. Loolu nag malheureusement tax na ñu jàpp ci lim bu xaw a takku ci biir Sénégal. Donc loolu vraiment loo xam ne naqaru nañ ko, parce que askan wi war nañu xam ne lépp li nga xam ne li jël nañ ko ci mesure pour seen kaaraange dong la. Maa ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf.
Pour seen kaaraange la. Jëwriñ gi ñu dénk moom itam lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, la nga xamante ne moom mooy dale ci interurbain bi, ñooñu dinañ dooraat seen yëngu niki dibéer gi ñu dëgmal. Loolee nag dafa am ab dogal ak tëralin yu weese nga xamante ne daal dinañ ko fa samp. Bokk na ci képp ka nga xamante ne da nga war a dugg ci woto yooya dem ci seen diiwaan, di nga joxe sa tur, sa sant, sa numéro téléphone ak foo bàyyeekoo. Loolu yëpp doon na loo xamante ne faaw ñu daal di sàmmonteeg moom. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wër wàllu dem beeg dikk bi di maître El Hadj Oumar Youm moom moo ci àddu, ñu teewlu ko.
Dañuy jàpp ne war nañu mën a ubbi, reprendre les activités de transport interurbain à partir de dimanche. Mais loolu ministre de l'Intérieur na jël arrêté bi. Su ko jëlee nag, ñun dañ ko war a lëkkalaay ak yeneen mesures yoo xam ne day tax même bu ñuy reprendre, dañuy reprendre ci sago, reprendre ci prudence, reprendre en tenant compte que feebar bi mu ngi fi, te feebar bi warul jaar ci transport, warul jaar ci personnel de transport, warul jaar ci usager pour law ci Sénégal. Donc loolu moo tax kuy dem ak dikk ci gare routière nga war a dem. Ñaari gare routière la ñu xam ci région de Dakar yoo xam ne nii mooy nekk les gares routières officielles.
Pour le transport interurbain, mooy gare routière Baux Maraîchers yu Dakar ak gare routière bu Rufisque. Mais xam nañ ne am na pratique bu am ci biir transport, mooy li ñu tuddee les horaires dañuy am ci quartier yi, mooy transport de proximité. Yooyu aussi dinañ ko identifier ak les acteurs ba nga xam ne tey du fu waay taxaw rek bu war a dem Thiès wala Saint-Louis wala Diourbel, fu la oto fekk nga dugg fa, déedéet. Donc gare yooyu nga xam ne c'est des horaires ak gare officielle yi ma wax nii léegi, dinañ ci waxtaan, tënk ko ci këyit ba ministère de l'Intérieur xam ak ministère des Forces armées que léegi fii moo nekk point de départ, fii tamit moo nekk point d'arrivée. Nga xam ne kuy dugg ci oto dinañ la xam, dinañ la identifier. Loolu mooy manifeste, am sa numéro téléphone, am sa personne contact boo xam ne nii bu jëyee amee wala musiba wala information bu indispensable, ci kooku la ñuy jaar pour wax ko. Donc loolu aussi gare routière yi war nañ sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax. Transporteurs yi aussi wax nañ leen d'abord personnel bi ni ñu war a taxawee. Arrêté boobu mu ngi fi ba léegi, jógewu fi, mooy port du masque, gel yi ñu war a am, mesure d'hygiène yi nga xam ne war nañ ko observer. Donc loolu aussi ba léegi dañu koy sàmmonte ak moom. Képp kuy dugg ci auto transport public, faaw ñu jël nag sa température balaa ngay yéeg. Loolu yëpp nag tey ci ngoon à 17h dinañ ko waxtaane ak acteurs yi pour gën a xóotal. Dinañ ñëwaat encore ci Sénégalais yi, gën leen wax dans les détails près plan de reprise boobu nan la tëddee. Mais déjà président de la République yombal na ci lu bari pour reprise bi. Maanaam démb ci conseil des ministres dafa jël enveloppe 3 milliards de francs CFA yokk ko ci li nga xam ne jagle woon na ko acteur u transport yi. Léegi enveloppe boobu mu ngi dem ci 8 milliards 250 millions de francs CFA. En grande masse, transport interurbain mu ngi ci am 1 milliard 800, AFTU 2 milliards 300, Dakar Dem Dikk 2 milliards 450, taxi yi 150 millions, gare routière 600 millions, Ndiaga Ndiaye ak car rapide yi 300 millions, auto école yi 150 millions, moto Jakarta yi 450 millions. Jël nañ aussi 150 millions boo xam ne pour ñu mën a jënd ay produits ak ay masques.
Di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi. Noonu itam daal dinañ jëlëb dogal lu toll ci 3 milliards ci suñu koppar jagleel ko ñu yëngu ci wàllub caada ci mbim réew. Loola itam dinañ taxawal benn kuréel gi nga xamante ne moom mooy xel di saytu naka lañ ko war a tërale ak séddale bi. Loolu itam dina am ay pàcc yu ndaw ya nga xamante ne ñoom ñooy saytu ña nga xamante ne ñoom ñoo ko yeeyoo. Loolee di kàddu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub caada ak jokkalante ci mbim réew, di Abdoulaye Diop, ñu teewlu ko.
Xam ngeen ne tarixu réew mi moo jagleel président de la République wattu ak aar aada ak cosaan. Si biir loolu, xam ngeen ne encore une fois, depuis feebar bi dugg ci Sénégal, président de la République ak l'ensemble gouvernement war nañu yëpp solidarité boo xam ne nation bi am na ko. Foog naa loolu lu ñu war a rafetlu ci secteur yëpp nag. Dëmb nag ci conseil des ministres bu dëmb, président de la République boo xam ne moom moo tànk loolu yëpp, mu jël décision ñëw encore appuyer monde de la culture et des arts ci 3 milliards de francs. Nu ñu koy organiser mooy def nañu ñu finaliser discussion sous comité sectoriel. Xam ngeen aada ak cosaan secteur yu bëri la ëmb. Ci sous comité yooyu yoo xam ne ak de manière inclusive ñëpp ñoo doon ensemble pour xalaat, ñu définir, ñu d'accord ci critères yi. Dinaa jox leen benn exemple. Par exemple, lépp luy loo xam ne mooy art visuel, loolu pare nañ ko ba pare, parce que ñoom proposition yu ñu defal mooy xam nga ñu yëpp ñu nekk art visuel. Xam ngeen ne ren la biennale des arts, muy biennale boo xam ne bu taxu la lu àdduna yëpp am, yoo xam ne ñu ngi koy considéré comme cinquième biennale bi ci àdduna ci 250 biennale yu am. Biennale boobu amul te biennale yooyu ak foire yooyu moom mooy jox possibilité ñëpp ñoo nekk ci art visuel ñu mun a jaay seen créativité, ñu mun a jaay seen comme marché yooyu amatul. Moo tax ñu ne ñu doter les édifices publics. Ñooñu lu ñuy def maanaam mooy suñu leen définir montant bu ñu leen di alloué, ñoom dañu créer benn commission au niveau national. Commission boobu moom mooy ne Dakar par exemple, su ñu ne Dakar mooy 50% des populations, donc 50% seen budget yooyu nañ ko jël pour jënd ay édifices, ay art, pour mun a jox ko édifice public yi. Su ñu demee, su ma joxee exemple Saint-Louis, su fekkee Saint-Louis mooy Y pour cent de la population, Y pour cent du budget yi day dem foofu. Su fekkee Tamba, c'est Z pour cent de la population, Z pour cent yooyu ñoom ñooy dem foofu. Pendant yu mel noonu lañ mën a def, lu mel noonu tam la ñuy def si loo xam ne moom mooy livre, moom mooy édition. Jërëjëf.
Dogal yooyee nag, ginnaaw beneen bokk na ci lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, ña cay yëngu rawatina syndicaliste yi daal dinañ ko rafetlu. Jàpp nag njiitu réew mi dafa déglu seen retraite. Kii di Mbaxaan Gomis moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko.
Yàlla dogal na nag tey mel na ni président la déggoon na ko li ñuy wax, kenn ku ne ak ci wàll goo nekk. Mais loolu dañ ciy gërëm nag presse bépp, presse écrite, presse parlante, presse audiovisuelle. Pour lan? Parce que yéen guddi bëccëg, suba ngoon, yéen a doon tax nit ñi dégg seen kàddu, muy man muy sama morom.
Léegi nag dégg naa ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, dégg naa ministre du Transport Omar Youm. Dafa mel ni mbir mi metti woon na, waaye am na saafara yu mu indi, ndax yokk nañ li ñu jëm jagleel njabootu transport. Waaye nag nar nañu indi ay coppati yoo xamante ni bokkoon na ci loo xamante ni bi coono la woon, ñàkk kaaraange la woon, ay jafe-jafe lu ci ñun. Kon xëy na lii tax na tey mënuñ cee dimbali. Xanaa di waxaat ni comme léegi réunion ñu ngi koy waajal pour gën a jëmmal dëggal lépp loo xam ne moom la ñu wax, tënk ko ci këyit, kenn ku ne war caa yor lam ca war a yor. Loolu ñu ngi xaar loolu ngoon. Bi des comme dimanche la gare routière yi di ubbi, maa ngi wax kullu transporteur, kullu chauffeur, kullu acteur du transport ak passager yi, nañu xam ne dimanche la ñu wax ne ci la ñuy ubbi ligne bi. Du tey, du suba, du ginnaaw suba. Kon ku mën a muñ weer ba ngaa war a muñ 2 fan, 3 fan.
Di kaddu Mbaaxaan Gomis, yéen ñëpp di ngeen ci mën a àddu ci yooye dogal ginnaaw bu ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi ci Wax sa xalaat. Njiitu réew mi amuloon nenn nu mu def nu dul nii, ginnaaw sa nga xamante ne nag nit ñaa ngi xurumtu ak ay yëkkati seen kaddu fu ne. Jàpp na nag yëf yi dafa tengoon ba tax rek dogal lile dafa ñëw ci waxtoom. Ki xamle li ni mel di docteur Souleymane Lo, xam-xamam màcc ci wàllub dundin ak nekkinu doomu aadama.
Dellu ginnaaw bi mënutoon a ñàkk, ndax fi situation bi toll woon demoon na ba nga xamante ni tey jii suñuy xoolaat doxalin bi ñu fi teg, règle yi ñu fi teg yépp nekk na règle yoo xamante ni li ñu am ci njeexital jëm ci dundinu askan bi xaw na yéeme, yéeme bu yéeme bu doy waar. Donte ni nag mbébét bi moo di woon ñu fexe ba jàngoro ji du law, waaye tamit doxalin bi état bi doxalee ca njalbeen gi moo xaw a sooxe sooxe goo xamante ni booy xool ba ci biir moo leen indil, moo leen jural yi yëpp. Parce que tamit économie li koy doxal en général, booy xool ñetti acteurs ñoo ci intervenir: état la, entreprise ak ménage yi, maanaam mooy ñi nga xamante ni njaboot geeg ñooñu. Alors ménage yi nag, ci foofu la état bi defee en tout cas juume lu bëri ci kaw ni nga xamante ni noonu la doxalee séddale ndimbal gi. Ndaxte ndimbal gi ñu ko, surtout aide alimentaire bi, maanaam dund gi ñu séddale, ñi ñu ko jox ñu ci ëpp doole mooy ñi nga xamante ni bu ñuy xool seen participation ci li doxal économie bëriwul. Donc ñi nga xamante ni ñoo ci gënoon a war a na yellu, ñooñu en général jotuñ ci, mooy ñi nga xamante ni tey ñooy liggéey ci mbirum transport. Boo jëlee transport rek ak comme yeneen yeneen secteurs yi, yu ci mel ni coxeur yi wala chauffeur yi, wala ñi nga xamante ni tey du ñu chauffeur mais ay sirumaan lañ ak nu mën a bu takko takko yoo xamante ni doon liggéey, tey ñu ne leen toog leen ba pare, boolewuñ leen ci ñi ñuy jàppale, ci ñi ñuy dimbale, di dimbale ñoo xamante ni tey amutoon benn impact, c'est-à-dire que du point de vue économique lay wax, ci doxalinu réew mi, ci avancement wu donc koom-koom. Par conséquent ñooñu tamit dañoo dem ba seeni gafaka daal di jeex, amatuñu dërëm bu ñu dese. Donc fi mu ne nii dañuy amatu woon beneen solution lu dul taxaw jàmmaarloo. Defuñ ko nag ngir parce que dañoo bëgg woon état bi ni ko d'accorduñ ci li nga def, mais ñàkk pexe pexe la tax pexe bu ku sës si pexe la fa sës ngay jafandiku.
Sës ci pexe la fa sës ngay jëfandiku. Loola sax ma waral gune yi daal di génn démb yëngu yëngal foofee fi nga xamante ne moom mooy ca Kaolack. Ñu daal di teg loxo lu toll ci 84 nit, bokk na ci 20 gune ak ñett ya nga xamante ne seen at weesool 15 at. Ñeenti oto ñu daal di ko yàqati. Loole nag moom mooy lim bi nga xamante ne jot nañ ko fa jàpp. Am na kenn ka nga xamante ne itam oto da ko fël ba ñu daal di ko rawale ci hôpital Awa Thiaw.
Kaolack day dundu na daanaka guddi gu tàng jër niki démb, ndax manifestation yi nga xamee ne si ndaw ñi doon nañ ko def, génn noo ñoom ñëpp ci mbedd mi nag, daal ni leen rek la ñu soxla moo di kat ñu jële fii li nga xam ne moo nekk couvre-feu bi. Ci lu bari ci quartier yi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk ci Kaolack day, ndaw ñi génnoon nañu baare li nga xamee ne si moo nekk tali yi, waaye itam ak xàll yu mag yi, taal fa li nga xam ne moo nekk ay pneu, teg fa tam ay xeer ba oto mënta dem, oto mënta dikk. Noonu nag la police daal di génne di leen tasaare ak li nga Xam ne moo nekk ay grenade lacrymogène. Loolu nag taxoon na ngelaw li naqari lool ba kenn mënu ko daanaka nokki. Soo duggee ci quartier yu bari yu nekk ci Kaolack day, ndaw ñi dañ doon daw di nëbbantoo ak ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk way takk der yi. Mu indi nag dàqante boo xamee ne si mel na ni tulleeg màlle. Liñ ci mën a sant Yàlla moo di kat tali yi daanaka la ñu baare woon ak xàll yu mag yi, waaye li nga xam ne si moom moo nekk ay toj moom seetluwuñ ko woon. Ci suba si bi nga xamee ne si romb nañu ci buntu kër ki nga xam ne moo nekk madame le maire di Mariama Sarr, benn vitre lañ fekk boo xamee ne si moom moo fa toj. Li ko waral nag moo di xale yi bi ñuy jàmmaarloo ak ñi nga xamee ne si ñoo nekk way takk der yi, di leen sànni ay xeer, ñee di leen sànni ay grenade lacrymogène. Am na benn xeer boo xamee ne si yegg na ci kër googu daal koy laal. Am na ci ndaw loo xamee ne si nag ci pëcc xoo bi moom oto daal na koy fiir ba ñu yóbbu ko ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass. Am keneen koo xamee ne si itam am na ci ay gaañu gaañu yoo xamee ne si yu ndaw la. Am na tam ñeenti oto yoo xamee ne si xeer yi nga xamee ne si moom lañ doon xalab day jot na leen a laal. Loolu nag tax na way takk der yi jàpp nañ 84 ci ñoom. Ci ñooñu sax ñu gis ci 23 yoo xamee ne si ay xale yu ndaw lañu, maanaam li nga xam ne moo nekk ay mineur. Ubbi nañu nag benn enquête pour xam mbir moomu lan moo ko waral. Ci suba tey si daanaka tali yi nga xamee ne si kat ñoom la ñu sëfoon li nekk ay pneu yépp day defar nañ ko ba mu set wecc ba dem bég dikk bi dooraat. Mën nañ ne ak dal nag dellusi na ci dëkkub Mboose Kumba Jigéen. Askan wi tàmbaliwaat di def li nga xam ne moo nekk seeni yëngu-yëngu. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, foofee la ñuy des, ndaxte guneer boobee, maanaam xale lu góor boobee oto bi daal di fël, moom nag jàpp nañ ne ñàkkul bakkanam. Li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu wërgu yaram moo ngi am tan, ñoo ngi koy toppatoo foofee ca hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu nekk ca Kaolack. Ci bilan boobee la ñuy des, foofee ay fukki fukki nit la ñu daal di tegub loxo. Génn ki nga xamante ne soxnaas benn magistrat ñu daal di ko gaañ, otom ñu daal di ko yàqate. Loole moom la ñu jàpp ci li nga xamante ne moom mooy yëngu-yëngal yi amoon foofee ca Pire niki biik. Manifestation yooye nag doon la nga xamante ne lenn waralu ko lu dul rek askan wa génn jàpp ne mënatuñu woon dëkk ak lépp lu jëm ci wàllu couvre-feu bi. Babacar Sow.
Jàppante yi tar ñu nemmeeku ci diggante waaye takk der yeeg askanu réewum Sénégal moyul dëkku Pire, diwaanu Serigne Xaali Amar Fall, nekk ci département bu Tivaouane. Foofee lu jéggi dayoo la ñu nemmeeku ci route nationale bi, ay pono yu ñu taal, jolombaanante docc ak grenade lacrymogène diggante waaye takk der yi rek manifestation yi nga xamee ni ci mujjantal ga oto yu bëri la ñu mujj tocc. Ñu nemmeeku ci oto benn magistrat boo xam ne bi daal dinañu mujj gaañ soxnaam. Waaye takk der yi itam am na ñu ci gaañ, rawatina kenn ci seeni kilifa. Chauffeur si ak transporteur yi yeewoo ci diwaanu Pire taxaw tembe ne nañu dindi li nga xamee ni moo di couvre-feu bi nga xamee ni lu toll ci 3 weer a ngi nii musiba dong la leen jural, ba tax sax jamono ji yelwaan dong la ñu nekkee ci dëkku Pire. Lu toll ci 50 nit daal lañ leen teg loxo, waaye takk der yi def li ni mel di loo xam ne li ñu ngi leen koy toppandil. Tivaouane, Babacar Sow ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Yëngu-yëngal yooyu nag, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange biir réew mi daal di xamle ne lu ëpp 200 nit daal di nañ lem tegub loxo gannaaw sa nga xamante ne nag ñoo ngi defaw ñaawteef ak yët lii di wàcc yoon. Ci lim bésu tey ji am nañ lu toll ci 89 nit ya nga xamante ne ñoo daal di am bees lii lee di mbas mi. 15 yi kenn ci ñoom xamul fan la jëlee wopp soose. Tax na itam niki tey ci lim lu ëpp 4000 ña nga xamante ne daal di nañ am mbas mi, mu ngi toll ci 4021 nit ya nga xamante ne jot nañ ko am ba nga xamante ne nag mbas mi dugg na ci mim réew ba nëgë si. Lu toll ci 75 cas yi nag fi mu ne nii daal di nañ wër ba ñibbi. Ñooñu gis nañ leen fii ci Ndakaaru 3 ay bés ngi nii. Jàpp nañ ne nag yëf yaa ngi gën di wàcc bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yërgu wërgu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, ñu teewlu ko.
Tey jii alxames si 4 fan si weeru juin 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu examen yi mu doon def lu yëpp. Test yi ñu def toll na si 1348. Si xayma boobu nag, ñi si ñëw positif nekk na 89. Boo koy xayma, 20 yu nekk 6 ñoo si positif. Si ñooñu positif nag, 74 yi ay cas contact la yu ñu doon suivre fii si suñuy service. 15 yi ay cas communautaire lañ leen tudde. Cas communautaire yooyu ñu ngi nekk ci Dakar Nord, Ñett, Dakar Ouest ñaar, Grand Dakar benn, Bargny benn, Touba benn, Tivaouane benn, Mbao benn, Rufisque benn, Diofior benn, Matam benn, Thilogne ñaar. Ñuy aussi noté que ne tey am na 99 patients yoo xamante ne wér nañ, danañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër tey. Am nañ tam 16 cas yu ñu tudde cas grave nekk ci suñu service de réanimation. Booy jàpp ba ñu commencé ak léegi, mën nañ jàpp ne am nañ 4021 ak cas. Ci 4021 yooyu, 2062 wér nañ. Mën nañ wax ne tam 45 génn nañ ci àdduna. Bon nag tey 1813 cas yoo xamante ne ñu ngi leen di faj ñoo nekk ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaan ñu bañ a bàyyi suñu loxo, ñu jàpp bu baax pour que mesure barrière yi ñu respecté ko bu baax, mais surtout pour que masque yi ñu leen wax ñu sol ko, ñépp jàpp ci, parce que courbe bi ñu leen di wax ne mi ngi wàcc, bëgguñu mukk ñu yolomal mbir yi wala ñu yaafus ba mu yéegaat. Loolu nag la ñu taxaw te gëm nañ ne communauté yépp danañu ci jàppale. Ñu ngi leen di remercier bu baax.
District sanitaire bu Diourbel niki bésu tey ji am na ñetteelu nitam ga nga xamante ne daal dina am mbas mile. Kookee nag gis nañ ne lii di cas contact la te mu bàyyeekoo ci cas communautaire. Adama Ndiaye.
District sanitaire bu Njaareem am ñetteeli cas Covid 19, mu di benn cas contact bu nga xamante ne mu ngi ko jële ci cas communautaire bi nga xamante ne moo ne woon ñaareelu kaawu Njaareem. Mu di ab soxna bu nga xamante ne day jàngale. Moom nag bokkoon na ci juróom-ñetti cas contact yi nga xamante ne dañ leen beroon. Ñetteelu cas positif boobu nag yóbbu nañ ko ci centre de traitement bu Touba. Juróom-ñaari cas contact ba daal di leen ber. Troisième cas Covid 19 boobu nag mu ngi dëkk fi nga xamante ne mooy quartier Baye Laye Gaye. Ab ndaje niki démb woote woon nañ ko ngir waxtaan ak délégué yi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier yi ci li nga xamante ne mooy feebar boobu, ngir ñu mën a moytandiku li koy indi. Ñu fàttali rek ne cas Covid 19 mu ngi tàmbali nag di bari fii nga xamante ne mooy district sanitaire bu Njaareem, nga xamante ne ba feebar bi dooree ba léegi daanaka musaloon na ci waa Njaareem. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Ca booba jamono, ginnaaw sa nga xamante ne nag lii di waa Matam daal dinañ am ab kenn ku njëkk ku am mbas mile, lu jëm ci wàllu ndimbal li moo ngi bàyyeekoo fu ne jëm rek, rawatina ci dëkk dëkkaan yi nga xamante ne ñoom nag jotewuñ ci ndimbal la nga xamante ne moom mooy bàyyeekoo ci nguurub Sénégal. Teewlu ngeen ci suñu ndaw la fa di Abdourahmane Diène ci suñu xibaar yi ñu weesu. Ginnaaw bi ñu dàkkaay jëlee dogal dàkk lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi, ñenn ci ñoom nag ay jafe-jafe la ñuy dund, ndaxte nag fi mu ne nii ñoo ngi ci seen bërëb yooyu nga xamante ne foofu la ñuy liggéey, mënatuñu dellu si. Ñu daal di fa tàggatémb bi, amut lenn lu ñuy def lu dul xëy rek di liyaar ak ay xool ananes la ñuy def ba jant bi daal di soo aji faatu bari.
Njàqare, mbetteel lañ am ci loolu.
Kàddu gi dëgër lool di wane njaqare bi nga xamte ne ki nga xamte ne day jàngale philosophie moom lay yëg gannaaw ba nga xamante ne dafa daw ay kilomètres yu bari ngir daal di dellu fa muy jàngale di Samin. Dëkk bi nag nekk ci région bu Sédhiou, daanaka mu nga ca frontière u Sénégal ak Guinée-Bissau.
Vendredi bi passé laa jóge woon Dakar de voyage bi metti woon na trop. Boo xoolee ba ñu ñëwee ba frontière u Gambie, Kër Ayib, dañu fa kale, ñu toog fa 2 waxtu ci ngoon ba daanaka 6 waxtu ci ngoon.
Dakar Samin toll ci lu ëpp 500 kilomètre, daanaka ñu koy daw bu ndawee ba ndaw ci diiru 9 waxtu. Moom nag gannaaw ba mu dajee coono boobule yépp, mujjantal ga daanaka njàqare moo ko dikkal, ndaxte le 2 juin njàng mujj la am.
Mbetteel lañu am ci loolu parce que dañoo toog ba daanaka 23 heures et quelque ñu doog ñoo communiqué wax ñu ne annulé nañ reprise bi, kon mu doon lu metti ci ñun.
Beneen nattangoom bi itam di jàngale, lu toll ci 90 ci ay kilomètres la daal di daw diggante Vélingara ak Tambacounda ngir dem fa muy jàngalee. Li mu bëggoon rek moo di daal di delluwaat ci classe ya.
Fekk fa ndongo mi.
Wax dëgg Yàlla, metti nañ, metti na trop sax. Perdre nañ ci temps, perdre nañ ci physiquement coono.
Tey ji nag, donte ne jàngale amul, seen liggéey mayu leen ñu daal di delluwaat seen kër, faaw ñu toog fa ñu nekk. Loola waral ba sax ku ci nekk yaa ngi wut loo def ngir bañ a yëg weetaay bi.
Teg ataaya, waxtaan entre collègues, ou bien jël livre lire, ou bien on passe le reste du temps avec la connexion.
Puisque jàngale moo ñu indi te amuñu lu ñu def, daanaka bu ñu yeewoo, sunu xarit collègue ñoo ñu invité ñu dem mën a waxtaan pour mën a fàtte tuuti.
Bu dul weetaay bi, leneen lu leen gane si moo di njàqare gannaaw ba nga xamante ne seetlu nañ ne seen yenn naataangoo yi ñu ngi wax fan yi yépp ne coronavirus daal dina leen dugg.
Instant bi moom tiit nañ si trop sax, créé na vraiment psychose.
Gannaaw ba ñu xëccaatee ubbite classe yi nga xamante ne le 2 juin bi ñu jóge la waroon a am, jàngalekat yi faaw ñu toogaat xaarandiku ngir xam lan la kilifa yi di jëlaat ngir dogal. Waaye beneen jafe-jafe daal du ci dolleeku, mu di nawet bi nga xamte ne seetlu nañ ne daal dina commencé di yegsi ci yenn gox ci réew mi.
Aji Fatou Bari, ñu dem foofe ginnaaw Sédhiou, dem fa nga xamante ne moom mooy ca Ziguinchor. Foofee nag ñoom dañoo xëy niki tey ci suba fekk fa benn góor ga nga xamante ne am na lu xaw a jege 40 at, doon jaay yàpp nag, ñu fekk ko mu daal di ñàkk bakkanam ci bërëb ba nga xamante ne foofu la doon yëngoo. Loolee nag daal di andi njàqare ak ay laaj yu bëri foofee ca diwaan ba Ziguinchor. Ignace Ndeye.
Faatu kii di Amadou Sara Diallo jaaxal na tey ñi nga xamante ni ñoom la nekkal ca quartier bii di Kandé, ca rond point Baneto, fi nga xamante ni foofu lay jaay wàllu tàngana. Moom mii di Amadou Sara Diallo, tey ci suba ay booru 8h30 la ñi nga xamante ni ñooy rakkam yeeg jarbaatam yi muy faral di liggéeyal daal di ñëw fekk mu daal di faatu ci biir boutique bi. Ci loolu nag la ñu yëgle li nga xamante ni moom moo di mbir mu tiis bi ni mel. Ñu jàpp ni sax bi muy laata muy tàmbali liggéeyam tey ci suba, jotoon na jaar ci ñi nga xamante ni moom mooy dëkkandoo yi, nuyu leen, jàmmalante ak ñoom. Ñoom ñu jaaxle loolu ginnaaw bi ñu déggee ni dafa faatu. Madame Baro ki dëkk ci wetam di indi seede.
Amadou daal ñëw nañu fekk ma may takk glace, ne mu nuyu ma, ma fay ko. Mu ne ma: "Ana sama yaay?" Ma ne ko: "Sa yaay mi ngi ci biir." Mu dugg si biir, nuyu sama tante, daal di génnaat. Bu mu génnaatee noonu, man nag ma pare takk glace, sama yére yëpp tooy. Ma ne xaa ma sangu. Sama doom bi yeew, ma koy sangaal. Bi ma ko sangee ba génn noonu, tënjoo sama sër bi noonu rek la tuuti bu ndaw yuux. Bu mu yuuxoo, ma ne ko: "Lan la tuuti, lan la, looy yuuxu ni?" Mu ne: "Amadou moo dee." Ma ne ko: "Amadou?" Ci laa daw noonu, fekk ko noonu mu ngi tëdd noonu. Ci suba si dee de waxuma dara.
Mais yow nan nga ko gis?
Feebaroon na nag, feebaroon na waa.
Ci temps yëpp?
Ci temps yëpp waa. Yaram bi neexuloon noonu. Waaw. Ah, man de bi ma ñëwee daal fekkuma bu fekk naa ñu ngi ko mu ngi tëdd daal ba xale bi muy wàccee bëtam yi sama kanam.
Ndax dafa am lu ko métti woon wala boog dafa feebaroon? Kii di madame Baro jàpp ni kàddu yi la ko dénkoon démb.
Démb de ñëw na fi, waaye bi may dem mu ne ma: "Yaay Nogoy, man de dama pare ba pare, loo dëgg rek nga xam ne loolu la." Wax na ma loolu démb ci ngoon. Ci may takk fii dama fekk mu wax, mu jooy, ma jooy. Mu ne ma: "Dama sonn, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg." Ma ne ko: "Amadou, muñal, jaam bu la dogal jaam Yàlla bu dogalee dër rek da nga koy nax." Mu ne ma: "Xam naa lu, waaye dama sonn, 3 weer mi ngi ni lekkuma naanuma, dama sonn."
Kon dafa feebaroon.
Dafa feebaroon waaw, waaye feebar bi yëngalu ko noonu.
Kooru kii di Amadou Sara Diallo, ñi nga xamante ni ñooy sapeur pompier yi ñoo ko daal di yóbbu ca morgue hôpital, ginnaaw bi nga xamante ni dañu désinfecté lieux yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu santé. Police nag wàcc na ci bërëb bi, ubbi l'enquête pour saytu li nga xamante ni moom mooy faatu kii di Amadou Sara Diallo te indi tiis ak ndakar ci ñi nga xamante ni ñooy njabootam. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ginnaaw bu 29 simili tegoo ci 5 waxtu fii ci palais de justice, ñu addu ci Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Waa OFNAC niki tey ji daloo nañ juróom-benn membre yu bees yi nga xamante ne nag daal dinañ waat ci seen kanamu ñooñ foofee ca cour d'appel bu Ndakaaru. Jàpp ne nag la nga xamante ne moom mooy seen kem kattan dinañ ko def ba lépp lu jëm ci wàllu wuruj ak ger loole mën a dentu ginnaaw xadiseen.
Madame Awa Dieye, Madame MD Fakhri Ba, Monsieur Assane Ndour, Monsieur Abdoulaye Diallo, Monsieur Abdoulaye Diop, Monsieur Boubacar Ba.
Ñi ñooy juróom benn membre yu yees yi nga xamante ne nag ñooy tàmbalee liggéey ci OFNAC. Mu nekk nag responsabilité bu rëy boo xamante ne mu ngi leen di xaar. Bu ñu sukkandikoo ci premier président bu cour d'appel du juge Adama Sarr, membre yu yees yi nag ñoom taxaw nañu rek ngir def lépp lu nga xamante ne liggéey bi laaj na ko, jaarale ko ci loyauté ak dignité. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Babacar Ba Bu Forum Civil nee na nag liggéey bi du yomb ndax pression yi da ci faral di bëri, waaye teewul dinañ ko gérer te lépp day ànd ak indépendance.
Donc tey prêté nañ serment, donc mu am mu mel ni tey dafa am beneen mission boo xam ne dafa ubbeeku. Mission la nag boo xam ne dafay ñëw dolleeku ci mission bi nga xam ne ñoo ngi ko doon def. Donc être au service de la patrie, être au service en tout cas de la nation. Donc mu nekk mission boo xam ne également dañ ciy sax def de telle sorte que lépp loo xam ne injustice la, ñu mën ko dénoncer, lépp loo xam ne manquement la, ñu mën ko dénoncer, mais aussi jéem a def de telle sorte que li nga xam te moom mooy le respect de chaque citoyen sénégalais, promouvoir les droits humains, mais également promouvoir la transparence ak l'éthique ci li nga xam tey moom la ñuy yore alalu réew mi, ci lépp loo xam ne daal mbirum guerre la, mbirum corruption la, ñu mën ci xar suñu tànk tubéy pour mën ko xeex.
Directrice bu OFNAC, Seynabou Ndiaye Diakhaté, teewe woon bi leen ndaje, mi ngi xaar ci membre am yi lëkkaloo gu muccub ayib te leen di wax lii.
Ne faites jamais un serment si vous n'êtes pas prêt d'en mourir, sinon vous parjurez. Yaakaar naa message boobu ñoom tam comprendre nañ ko, jël nañ ko te pare nañ pour liggéey ak OFNAC. Yaakaar naa ku gis seen profil ak fi ñu jaar ba yegg si fii, yaakaar naa ne collaboration bi du am benn.
6 membre yi nga xamante ne nag par décret lañ leen nommé ci diirub 3 at yoo xamante ne mën nañ ko yeesalaat, waruñoo jot instruction kenn. Ci pàttali, OFNAC li ko tax a jóg mooy fexe rek ba fàggandiku, waaye tamit xeex li nga xamante ni mooy ger ak lépp loo xamante ni nduroo nag li ni mel. Bu ko defee ñu daal di jëmmal yorin bu sell ci lépp loo xamante ni ci wàllu public bi lay jógee.
Jërëjëf, sant nañ la, gërëm la, gërëm leen, sant leen yéen ñi doon teewlu. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee, Ajaratu Ndeye Khady Diop ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Gërëm bu baax Assane Thioune mi féete woon ci xarala gi.